Daa amee extérieur. Taalibe Maam Borom Touba. Jox ñu suukaru koor ay aadi, ay xasida.
Waaw, macha Allah.
Waaw, tànn ci ay xasida yu sëñ Touba yoo xam ni ci xasida protection yi. Ñu koy wax sëñ As Ñang. Mu ne Aysatu, waaw, mu ne neel Aysatu, ñoom dañu bëgg préserver public. Dañ ci am part. Te gis na jël na ci xam sëñ Touba moom lépp la bind.
Dëgg la.
Waaw, parce que samay kiraama moom nee na mooy samay xasida, bu leen dem fenn. Waaw, mooy samay xasida te lépp la sëñ Touba bind.
Wallaay ndeysaan.
Lépp, bàyyiwul dara. Bàyyiwul dara. Donc lu waaye di wëri rek, li sëñ Touba mun taxaw wax rek mooy mu ngi ci Bàmba ji. Ku dem mu ngi ci Bàmba ji, ku ñëw mu ngi ci Bàmba ji, mu ngi ci Bàmba ji. Te comme Bàmba moom partout, te ñun ñëpp Sëriñ Touba universel laa ko tuddee. Donc ñu koy ñaanal, di ko jaajëfal ci adiya boobu, loolu mu ñu jox xasida pour ñu Mën ko ci protection yi.
Ñu koy gërëm bu baax.
Ñu koy gërëm moom As Ñang bu baax, bokk ci Ci fidèle public yi.
fidèle bu baax.
Di remercier Pape Malick parce que li Pape Malick wax dafa am solo. Man aussi c'est l'occasion. Pape Malick, sous l'ère des 12 ans ministre bi ñuy teeru Cheikh Mahi Niass la ñu gisee. Bi Cheikh Mahi Niass defee jaloore bu rëy bi jiboole ji fële, yow la gouvernement bi yónni woon nga ñëw di teew fa. Mooy jour bi mu njëkkee ñëw, après ñu renvoyé waat ko si lañ gisante bët nii. Mais ñoom waa Pastef yi, buñ doon wax jamono 2021 bi may défendre la République, parce que si la défense de la République moom ma boole ak Hamidou Anne. Jamono yooyu nga xam ne ni ma sécurité Badara Gadiaga presque ñoom ñëpp ñoo ci nekkoon yor ko. Ba mu tey li xew nii seen TV ñu def ko Modou Fall. Nit gaare Range Rover am ñëw ak na mu toll, ñëw ba foofu taxaw bëgg ko agressé. Man dañ ma ko def ba sonn. Tentative, toute forme tentative d'assassinat def nañ ma bu ne. Finalement nag Badara mii moom moo mujj ne non, réew mi lañ dëkk nag. Loo soxla ci sécurité dinaa la ko jox. 2021 musuma bëgg, musuma nangu plainte. Xam nga ñoom dañ leen doon laal ñuy yuuxu. Mais man musuma ko bëgg. Parce que bëgguma victimiser wu. Bëgguma aussi ñu ne nangam nangam. Yooyu jamono yooyu dem gi ñu doon dem ci plateau yi nii, dem gi ñu doon dem di défendre les institutions de la République, di défendre juges yi ñuy saaga. Juges yi Ousmane Sonko doon saaga, ñun lañ doon défendre. Police bi Ousmane Sonko doon jiiñ complot lañ doon défendre. Gendarmerie bi lañ doon défendre. Parce que dañu xam ne institution de la République yooyu, c'est pas Macky Sall. Macky tey dem na, institution yi ñoom ñoo ko yore tey. Mais période boobu dañuy wax Pape Malick moo leen utal salaire. Ñu ne ma même El Hadj Malick, Imam Dramé mës na ma ko wax. Waaw, boo waxee xam naa fu ñu lay fayee. Ma ne ko bii bàkkaar moom mën naa ci am sama buntu àjjana. Parce que su Pape Malick ngi nii, maa ngi koy doog a gisaat.
Pape Malick, defe naa ni.
Non, moom lañ ci gënoon C'est-à-dire dañ defoon ni Pape Malick mooy financer tout le Sénégal.
sonal. Lu ne mooy gën a sonn. Man mi sax tuumaaloon nañ ma ko, dafa ne moom moo koy
ñu ne Pape Malick dinañ la wax fi mu lay joxee salaire.
Wallaay ndeysaan.
Pape Malick fi mu la daggal kii, maa ngi doog gisaat Pape Malick. À part aéroport ci bi ñuy teeru Cheikh Mahi Niass. Après ñu ngi doog a toogaat ni.
Wallaay.
Bi may mujjee gis Pape Malick, te loolu laay nettali, bi ma koy njëkk a gis te fonk ko, mooy défendre Macky Sall yii. Boobu amagul ndombo tànk.
Daa dajee yàgg nag.
Bu amagul ndombo tànk. Man boo waxee sama doom day Badara Gadiaga, Abdourahmane Sow mu def témoignage boobu bi ñuy def bi M23 jógee installé Ablaye, François Hollande mooy premier ministre bu fi président bu bëggoon ñëw visite fii au Sénégal. Gars yi woo ñu siège APR, toutes les jeunes des forces vives de la nation. Nañu comme gan la, na ko ñëpp teeru. Boobu ñoom Thérèse Faye yii ngi ñëw gàddu saak. Xam nga ñooñu fu séddoo am rek la ñuy nekk. Ak seen député Dakar yeeg yooyu yëpp ñëw dajale fa, ñu ne dañu bëgg jeunesse bii kii yëpp. Ñun ñu taxaw opposé wu. Daan ne rupture la ñu voté, du ñu teeru ay président. Parce que boobu ñun bi ñu taxawee di wax loolu, jamono boobu man démissionné gu ma définitivement réew mi. Démissionné gu ma définitivement, continuer, parce que M23 ci titre réew mi lañ fa demee woon, c'était les forces vives politiques. Ci turu Thierno Bocoum moo ñu yabaloon ñu dem teewal ji fa réew mi ba ma toog fa ba lang. Pape Malick ñëw fa seul contre tous. Man, Pape Djibril Guissé mi frère mi yaa Guissé. Ñoom ñëpp ñu daje, Birame Faye doomu ndayam, ñëpp ñu jàkkaarloog moom. Ñu taxaw di attaquer Macky Sall, te boobu amagul benn dombo tànk de. Seul contre tous, muy defanteeg ñun ay arrêt. Ne fu mu taxaw kenn du fi tudd Macky Sall, kenn du fi attaquer Macky Sall. Moo tax vidéo yi ma gis gars yi di ko génnee ci Badara Gadiaga, li Badara Gadiaga teg ci kaw Macky Sall tegagu ko ci kaw Ousmane Sonko. Parce que boobu Badara Gadiaga ngi réew mi di xeex, di opposé wu, assumé ko. C'est-à-dire bi muy nekk opposition di politique daf ko assumé woon. Tey yi ngeen ñuy fàttali nii ay ndam la. Mooy wane ni kon Badara c'est comme faalewul woon Macky ak régime am.
Kon du Ousmane Sonko mii nga xam ne ni parcours am moom moo gën a gàtt ci parcours yi.
Loolu dëgg la.
Te bu dee fit la moom ak ñeme, moom bokkul ci CV.
Non, dëgg la, bokk ci.
Waaw, du Badara Gadiaga bii bi ñu doon séddoo foire, Badara bañ di xeex ak état. Ousmane Sonko am ci Sicap Foire bi moom en tant qu'inspecteur des impôts. Parce que ki ñëw ci ki séddoo, parce que dégg naa waa ji mu ne fii la njëkkoon dëkk Sicap Foire. Sicap Foire bi ñu koy dagg di ko jox inspecteur des impôts yi, boobu Badara Gadiaga moo jàkkaarloog foire ne kenn du dagg fii, te Ousmane boobu mu ngi xaar ñu dagg sédd ko, mooy première këram. Kooku moo ëpp patriotisme ki ngeen di wax nii. Tey kooku bi ñuy xeex, ñun ñoo taxaw jàkkaarloog Pape Malick, amul benn ndombo tànk. Pape Malick jàkkaarloog ñun ñëpp ci siège ba di xeex ak ñun. Bi ñuy xeex M23, les plateformes di réunir gars yi pour xool ku ne exemple jeunes yi réussir, jëlal seen bopp seen indépendance. Si lañ defoon benn héberge, benn panel, parce que chaque année dañ doon def. Bi ñu ñëwee, Pape Malick est venu joxe exemple am, comment il a fait pour devenir président conseil départemental sans le soutien, sans l'appui, sans être parrainé par qui que soit. Mu taxaw expliquer ko jeunesse yi ne leen mbir yaa koy jëlal sa bopp. Te bi ñuy wax période boobu si la sam benn xarit Sidi Mouhamed Mbaye menn ne ma FASEG, Pape Malick mii ñoo bokkoon FASEG, mu bokk ci meilleur yi. Ni mu ko nekkee nii Mbappé ci cours kii ba, noonu la ko meloon fële ca université ba. Moom yàq dawul defi ay concours ndax jaaxle. Foofu la rayanteeg ñoom. Say père yi nga nekkaloon économiste, say père yi nga nekkaloon FASEG, kenn koo xam ne sama doomu ndey la, Sidi moo def témoignage boobu. Daa ne ma Pape Malick Ndour FASEG fii la nekkoon, kooku tey chef d'entreprise le privé. Tey yow yaa ngi nii dem ministère de l'Économie et des Finances, doon fa cadre.
Ouais, ci xale bu tuuti.
Def direction. Yéeg ba ñëw yegg si fii. Yéex nañ laa jox poste ministère plein. Mais xeex boobu ñuy wax mooy lépp loo am yaa ko xeexal sa bopp. Défendre Macky Sall bi avant ngay am poste la. Kon Macky Sall bu demee ñu gis nga taxaw yow ci fii fidèle di ko défendre, gor nga. Parce que lii yombul.
Déedéet.
Xam nga tey dégg naa jéegi mu naan ñenn ñi ku nekk dañu am option, nañ leen ko bàyyi. Man d'accorduma loolu. D'accorduma loolu.
Man mii.
Côté boobu d'accorduma ak moom. Mooy képp koo xam ne décret la la président Macky Sall joxoon. Abdoulaye Daouda Diallo institution lañ ko joxoon, moo gën a yàgg ministère de l'Économie et des Finances. Def ko ministre de l'Intérieur. Def ko lu ne. Mu ngi taxaw. Même Amadou Ba sax jamono ji bi ñu attaqué Macky Sall dafa waroon génn. Parce que Macky Sall la ko def li mu doon yépp.
Ne serait-ce que par loyauté.
Parce que c'est-à-dire bu ñu attaqué kilifa bu mat kilifa boo xam ne ni lépp moo leen ko defal. Parce que boo déggee directeur, dégg ministre, dégg leneen, mais ki la ko def bu nit taxawee saaga ko. Su ko benn rakaay taxawee saaga, nga taxaw noppi, non matoo gor. C'est-à-dire taxawaay boobu nga am noonu jamono ji, il s'agit pas que mais jamono ji pour Macky Sall ci jëmmam, ci image am, ñëpp a war a jóg, képp koo xam ne joxoon na ko décret. Parce que yow mënoon nga bañ a toog ñu asam tey numéro 2 yaa ko waroon nekk ci liste Takku Wallu.
Dëgg la.
Boo nekkul woon tête de liste sax ñu sagalee la ko.
Te jaaxal ñu bëri.
Parce que 2021 yow ak Lat Diop rek a nekkoon ci mbedd bi. Tey Lat looloo ko def victime bu Ousmane Sonko ne moom yow laay njëkk a jël. Yow rek yaa nekkoon ci terrain bi, jommal leen ci jamono boobu, di occuper plateau yi, di xeex ak ñoom partout. Ci jamono boobu lañ la nommé Mbappé. Waaw, léegi après ñu pare nga nekk ministre, taxaw ñu pare rek nga taxaw set am booy ku ñu yabal mu ñëw naan moo ma yóbbu, moo ma torturé. Loi amnistie bi su ñëwee Pape Malick la ñuy njëkk a jàpp.
Ñu mbokk kan sax.
Nga ñëw taxaw ne leen.
Ñi mbokk kan ñoo ko njëkk a wayadiloo.
Nga ñëw taxaw ne leen maa ngi nii taxaw. Bougé wu ma, tukki wu ma, génnu ma. Ñëw leen ñu defal confrontation. Législatif yi jot, ñu jël ay say morom, ay Thérèse Faye lañ fa yóbbu à l'Assemblée nationale. Yow yaa ëppoon mérite boobu. Foofu tey ñoom Thérèse ñu jox Assemblée nationale ñu ngi waaf.
Dëgg la de.
Ñu ngi waaf toog.
Honteusement.
Te tey Assemblée nationale taxawaay bi nga am ci biti moo ëpp doole ak risque yi ngay jël nii. Léegi boo yegsee fii tey ñu taxaw tey opposition yëpp waaf, nga nekk ancien ministre, yow rek porté combat bi.
Waaw, moo ko porté.
Naturellement jël nekk chef de l'opposition bi, dañ koy wax. Man président Macky Sall laay jox sama message. Mooy am na nag loo xam ne ni war nga jàng leçon ci problème mu numéro 2 yeeg, ci problème mu organisation relève.
Defaraat ressource.
Defaroo relève ba ñu béjjén la ci lu bari. Nga dem bàyyi fi kër ñëpp waaf, ñii raser miir, ñii dem pactiser, ñii daw, ñi nga yóbboon say poste député dugg assemblée sëgg. Pape Malick mi nga deful ci ay liste naturellement mu taxaw di ko xeex. Bu la Sénégalais jiitu ci Pape Malick Ndour. Parce que leen lañ dul nangu yow président Macky Sall. Mooy fulla gi mu am ak risque yi mu jël taxaw di ko xeex. Ñu bés jot ay nit jóge fële taxaw naan la booy bi. Fi mu toll nii doo booy bi de, par sagesse yaa leen mën ci xam-xam ak ci taxaw. Parce que dañu tàmm politique gu booy yi.
Booy Pape Malick Ndour, booy grand yi lay wax loolu, duñu dara, dañ tàmm loolu ci politique.
Musul nekk boyu kenn moom.
Waaw, c'est-à-dire c'est clair. Léegi Macky Sall nag, cette fois-ci Cette fois-ci, il faut réparer.
Musul nekk boyu kenn.
Il faut réparer. Alternance génération la.
Loolu courage politique la.
Courage bi nga jël.
Et c'est de fait aussi.
C'est de fait, parce que nature bi moo leen ko jox.
Fii nii moom ak Amadou Anne ñoo fi ne.
Yow Amidou Anne tey ni ngeen jógee taxaw nii tey, parti bi muy parti bi ñi leen sopp ci yeneen parti yëpp, parce que yéen a yëngalaat sax yeneen jeunesse yi.
Ak Jéegi
Et que yow bu la Macky Sall doolelee, parce que pouvoir jeunesse génération bi moo ko laaj, parce que premier ministre bi xale la, président de l'Assemblée nationale bi xale la, premier ministre bi. Léegi yow ñooñu, yow mi nga xam ne ni yaa leen ëpp xam-xam.
Te ñoo ko mag moom.
Yaa leen ëpp parcours.
Parce que kii xale la, ñoom ñoom ñëpp ñoo ko mag.
Li nga doon li nga doon ci ay ndombo tànk doonuñu ko. Ñu yegg si waat indi Cour des comptes, ngay jàngal bay jàngal ñay liggéeyee Cour des comptes.
Musuñu ko doon. Cour des comptes laa yàkkam.
Waaw, léegi yow boo yegsee fi, président Macky Sall nag bu la valoriser wul. Sa parti bu la valoriser wul, Sénégal ci boppam moo lay valoriser.
Waaw, réew mi kay valoriser. Dëgg la.
Parce que jamono ji ñu toll ni 90 %, le Sénégal des valeurs, le Sénégal des républicains, le Sénégal des personnes yu gëm liberté ak défense liberté, ñoom ñoo la porté fi mu nekk nii. Su ko APR bénéficier wul nag, valeur ajoutée, boo jëlul say responsabilité, peuple bi dina la ci mere. Su si Macky aussi jël jàngat daaw li ko dal ci li ko dal ci Amadou Ba, li ko dal ci Abdoulaye Daouda Diallo, li ko dal ci keneen, bu ko réparé wul rapidement ak li ko dal ci xale yi mujjee dugal ci liste bi te ñoom ñëpp ñu waaf. Donc loolu aussi tamit Macky na si jël ay références.
Non, c'est important.
Je tenais à témoigner ça.
Non, dafa rafet, dafa rafet.
Parce que moment bi ñu toll nii, gat sa gat sa d'idée boobu, gat sa gat sa xam-xam boobu ak débat public boobu, yow yaay parrain bi. On a besoin des Aba Mbaye, on a besoin des ñi nga invité fii, ñoom Sayer Mang ñii ñëw, parce que pas yi abal ñu aussi te di ñu conseiller ci ginnaaw. Waxuñu ñu dem, mais nañu nekk suñu ginnaaw di conseiller jeunesse bi pour ñuy génn di dem. Ce témoignage le peuple bi wax ah.
Waaw, en tout cas En tout cas rafet na, Abou, ndax surtout nag pas mal am nga chance bu ndax xam nga kii du may kenn dara, donc.
Majorité bi loolu la ñu wax. Non, moom xam nga ko sax, invité na ma, ma bañ. Xam nga invité na ma bi muy def les maisons de la jeunesse là.
Tey moom
C'est un homme de dialogue et de concertation. Récemment bi muy lancé les maisons de citoyens yi, maison de la jeunesse et citoyens yi, ñëpp la jël seen contact ne leen dafa bëgg ñu def consultation boo xam ne ni ñuy programme boobu pour citoyenneté bi, bëgg koo réfléchir, daf ko bëgg ànd ak Sénégalais yi. Invité na bi ma invité, xam nga lan laa la wax? Dama ne la ñi nga bind ci liste bi te ñu tuddee seen bopp mooy Mouzabzabina yo woon ya, mooy ña nekkoon ci société civile ba, ñu tuddee woon seen bopp ay journalistes, ñu tuddee te doon neexal projet bi. Si laa ne la woon ñii fu ñu nekk du ma fa ñëw toog, parce que ay naafeq lañu. Te tey j'ai eu raison.
Tu as eu raison sur
Tey ñooñu tey nga jëloon dugal leen foofu ñoonu pour réfléchir ak ñoom ci luy tabax Sénégal, ñu ngi nii daw nañu dem tey.
Dëgg la.
Donc looloo taxoon ñëwuma.
Yow sax woo na waaye.